Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa lii mooy xuruuful hijaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ni ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu Serigne Fallou Gumbala mi nekk ci technique bi wala ci xarala gi boog ci kàllaama wolof, di nuyu tamit Alxaaji Sanjoogu Mbeng, waaye di nuyu Serigne Chouaïbou Diop, di nuyu Alxaaji Assane Mesere, waaye di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi fii ci ëtt bi te di ñu gunge ci émission bi. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfiix te defal ko mboolem jullit ya rabbi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne tamit du ñu dañ di ñu wéttale ak di ànd ak ñun ci émission bi. Jokkoo du am direct, waaye terewul da ngay yëg ne ñi ngi bàyyi xel. Ñenn ñaa ngi sax di def seeni j'aime, ñi di maye seeni kër, ñi di partager. Ñi ci des boo noppee ñu jokk ak yow, ndokkale la, encouragé la, buñ ci amee gis-gis it wax la ko. Loolu mook àddina ñoo ànd, ndax xel moom bu doon jaay lamb, ndax ku nekk yor na ko. Bi ci des it mooy xam-xam dafa yaatu, ñiy déglu ñu ëpp xam-xam ñiy wax. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla nag moo nattoo ñiy wax di wax, ñiy déglu di déglu. Waaye aji déglu ji leen rek la war a xam, mooy bu mu njortu mukk ne dafa ëpp ñëpp xam-xam moo tax mu toog di wax ak ñoom. Déedéet, moo yenu natt ba. Waaw, loolu képp la. Ko defee ñu ñaan Yàlla nag, mu musal ñu ci fakkasalu, waaw, musal ñu ci accident wu làmmeñ. Xaaj Maxtaar Sekk bu Mbooro daan na wax ne accident bu nekk mënees na ko constat, nee na ba mu des bu làmmeñ. Waaw, nee na làmmeñ bal la, bu rëccee ba tàkk dara mënatu koo delloosi. Boo xasee wax musiba ba mu wéy, mënoo koo delloosi waat de. Xëy na nag di nga dabaatal ay wax rek pour nga rafetal, mais wax joojo moom wéy na, bal la tàkk na ba noppi, du dellu si waat. Moo tax ñun ñi Yàlla nattoo ñuy tiim micro yi nga xam ne microbe la di wax, moo tax boo ko tàmmee pour nga bàyyi ko jafe-jafe la, ndax microbe la, virus la, boo xasee dugg nit day wax rek. Waaye ñu ñaan Yàlla wax ji yëpp Yàlla def ko aw yiw nag. Waaw, mu def ko aw yiw te bindal nu ko suñ téere jëf ji. Yéen it déglu gi ak bàyyi xel gi, Yàlla defal leen ko aw yiw, bindal leen ko ci seen téere yi jëf. Sëriñ Fàllu, damay ubbee daara ji, daa iman ni ñu koy defee rek bu ñuy tàmbali émission, jaajëfalaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy gunge ak di ñu bàyyi loo xel ci daara ji nga xam ne ñu ngi ko fas yéene taxawal fële ca Tivaouane Peulh, ca Apixia rond-point Jonn. Ñu fas yéene yaatal ko fa ci kàttanu Yàlla. Du ko defee ñu ñaanal Yàlla benn benn yi nga xam ne wax fa dëgg Yàlla ñu ngi ñuy gunge, xeebu nu ko, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Ndax nit ak alalam moom loo ca am santal te gërëm, te gis nañ ne am na ñoo xam ne ñu ngi ko ciy def te Yàlla rek tax. Yàlla moomu tax nag, Yàlla na leen Yàlla fay yiw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla barkeel wërsëg yi te yaatal ko, waaye may nu nag ñu di ko def fi neex Yàlla. Waaw, ndax am wërsëg jafe na, jafewul, waaye def ko fi neex Yàlla nag, loolu nag du ñëpp ko mën. Ñun nag ñi ngi ñaan Yàlla mu xéewale ñu wërsëg yu yaatu wuñ mën a dimbalee jaamu Yàlla yi, waaye di ci liggéeyal lislaam, waaye di ko def nag fi Yàlla gërëm. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko mbooleem jullit. Kon duñ ca yàgg lu bare, ndax li amoon solo rek mooy affiche bi jàll na, di wane ne ña nga ca liggéey ba. Incha Allah ñi ngi toll ci séance léegi nag, ñu war a jublu nag ci élévation bi, mooy yëkkati mu war a jëm kaw. Ñaan Yàlla mu defal ñu ci lu kawe sunu njort te defal leen ko, defal ko mboolem jullit yaa rabbi, te dugal ko ci afdalu ma yutla wa ma yuqaalu wa xayru ma yunfaqu fihi almaalu qiraatu alqurani inda annaasi kada rawa a'immatu alqiyaasi.
Loolu boroom xam-xam yi ñoo ko wax, du ñun ñoo ko wax. Nee na fu gën fi nit di def alal mooy def ko ci Alquran. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñiy def seen alal ci Alquran. Su ko defee tomb tey bi nag, insha Allahu taala, bu àndeek dogalu buur bi, naam, danañu ñëw ci actualité bi, dinañ ci jukki ay tomb yuñ ci wax, waaye njëkk loolu danañu am tomb bu spécial bu ñu waxtaanee. Bi passé waxtaanoon nañ ci kóllëre. Waaw, daañu ñëw ci wàllu kiñaan. Waaw, kiñaan, kiñaan, kiñaan. Daanu ñëw ci kiñaan ak i musibaam, ak i musibaam. Feebar la nag buy dal doomu aadama, di tàbbi ci xolam, di ko mën a indil ay jafe-jafe yu bare ci wàllu àddinaam. Comme ci feebaru xol yi la bokk, te waxoon nañu dañu bëgg di sélectionner saa yu nu ñëwee rek, tànn benn ci jikko yi, teg ko, waxtaane ko. Waaye nag bu ñu demee ba xaajal wala bay jeexal, ñu xool yi nga xam ne actualité la ci dëkk bi, ñu ramassé ko, defaale ci ab jàngat, insha Allahu taala. Moo tax ñu tuddee émission bi jàngat, maanaa Islam et la vie. Ok, Islam et la vie muy jataayu daara ji. Bu ñu defee njàngale mi ba pare nag, indi benn jàngat boo xam ne dafay ànd ak waxtaan wi fi jamono toll. Kon tey danañ jël tomb kiñaan. An ci Yàlla musal. Waaw, yenent wax na ci, boroom xam-xam yi wax nañ ci, nit ñu baax ñi wax nañ ci, pour rek moytuloo nit ñi. Ku mu dal na la leer ne yor nga jàngoro joo xam ne moo gën a garaaw cancer. Yan ci Yàlla musal. Waaye njëkk loolu, niñ ko daan defee daayiman, dañuy ubbeeku ne xam ne ne ñi ngi ci weeru safar. Ñu ngi ci weeru safar. Weeru safar mooy weeru màggal. Lan la ñuy màggal? Demuk Cheikhul Xadim ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal diine lislaam, waaye liggéeyal mboolem jullit yi, waaye liggéeyal mboolem kuy nit ku ñuul, waaye liggéeyal mboolem kuy africain, waaye liggéeyal mboolem kuy doomu aadama d'abord, boo xam ne soxla nga nekk ci ak dëgg, xam ne lii mooy dëgg. Aw nit jóge fële ak seenu caay-caay, fas yéene buddeele ci sa dëgg gi, nga lànk résister ne dëgg gi dara duma ci jëlee. Loolu ëpp na diine, loolu ñépp mën nañ ci jëriñu. Waaw, demam googu nga xam ne dafa ànd ak jafe-jafe yu tar yu jéggi dayo, muy màggal dem nga, loolu rek bind la. Waaw, loolu rek bind la. Moo tax liggéeyal Yàlla rek a wóor. Xoolal weeru safar wi bi mu terew ba léegi, quartier boo dem ña ngay bâche, ña ngay chaise, ña ngay jàng alquran, di jàngi xasida, di defari café, di jox jaami Yàlla yi. Ngir lan? Dañ ne dañuy màggal wala dañuy santale Cheikhul Xadim Yàlla. Maanaam dañuy sant Yàlla ngir sababu Cheikhul Xadim dafa créer bés bopp, dafa ñaan ñu santale ko Yàlla. Li wér te wóor mooy lu ci waay defit boppam de. Ku def leneen lu dul ak cant, leneen lu dul njàngum alquran, du berndeel ko ay ganam, nga nekk ci say caaxaan, yow loola ngay am. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Ki fa def bàkkaar yóbbu, mu dem defi bàkkaar, moom bàkkaar lay am. Mais ki fa def aw yiw yóbbu, moom su demee def fa yiw, aw yiw lay am, te du joteeg dara yiwu boroom bés bi. Waaw, mi ngi noonu, tabaarakallahu, taxawaay bu jekk bi. Aha, xam nga natt bu toll ni ñu génne la ci sa njabootu bopp, di la yóbbu foo musul dem, te doo fa fekk mbokk, doo fa fekk xarit, doo fa fekk am di jàmm, doo fa fekk kenn koo xam. Te ñoom jubluwaay bi mooy dañ la bëgg a tumurankeloo, ndax dañoo gis ne fi nga nekk yaa ngi planté dëgg. Ñu xam ne kii buñ ko bàyyee mu planté li mu bëgg a planté, soo moytuwul kenn du ko nettali ci réew mi. Maanaam système bi tubaab bi bëgg a installé du mën a installé wu.
Comme kii mi ngi nekk benn anti système ci ñun, fokk nu faagaagal ko. Tant que toxaluñu ko, mënuñu installer système bi, ndax moom anti système lay taxawal. Diggante Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, lii dong ngay problème bi, amul leneen. Mooy tubaab bi bëgg na samp système am, Sëriñ Tuubaa bëgg a samp système mu l'islam, mu nekk anti système mu tubaab bi. Tubaab bi ne pour mu samp ko dina jafe, ñu nekkandoo fi, mooy fokk nu fexe du ko tal. Maanaam nañ fexe ba moom bu mu tal samp li mu bëgg a samp. Te ni ñuy fexe ba du ko tal mooy nañ ko toxal. Bu toogee fi ab diir, ñu toxal yóbbu feneen, jëlee Ndar yóbbu Dakar, jëlee Dakar yóbbu Ndar, jógee fa yóbbu bitim réew, jëlee fa dem Gànnaar. Lu ëpp 30 ans Serigne Touba Cheikhul Khadim nekk na ci loxo tubaab yi. 30 ans ëpp nag yoo xam ne mayuñu la nga am temps wu toog pour samp sa diine ni nga ko bëggee, parce que jàpp nañ ne arrangé wu leen. Loolu lu metti la. Tumuranke benn at wala dëddu boog dëddu sa njaboot benn at rek lu diis la, rawatina ñu defal la ko 7 at yu ci biti, plus yeneen at yi ci des yépp ñu ne résidence surveillée la ñu lay def. Ngir lan? Bugguñu nga yaatal liggéey bi. Loolu nattu la, nattu bu rëy rëy la. Waaye moom nag xam na nattu bi, te boo xamee nattu bi da ngay gañe. Gis nga doomu aadama su Yàlla tegee ab nattu ci kawam, mu xam ne lii nattu Yàlla la, mu fas yéene yenu nattu boobu, Yàlla moo koy dimbali ci nattam boobu. Te bokk na ci comprendre ko mooy moom jàppul ne Sëriñ Tuubaa bi muy dem jàppul ne tubaab bi moo koy tumurankeel. Moom jàppul loolu. Moom jàppul ne tubaab bi moo koy toroxal. Naam, loolu yéene tubaab bi, waaye moom ci niveau du jàpp loolu, ndax lim bind a tax. Mais tubaab bi yéene mooy toroxal ko, tubaab bi yéene mooy tumurankeel ko. Mais nitu Yàlla du torox, du tumuranke. Ma wax la ko tey, nitu Yàlla du torox, du tumuranke. Tumuranke ki koy def mooy ki nu yóbbu ci barab boo xam ne amu fa dara, mënu fa dara, xamu fa dara. Nitu Yàlla mënoo ko yóbbu barab bu mu amul dara, xamul dara, mënu fa dara, munta nekk. Moo tax moom yëgul woon ne dañ koy tumurankeel. Parce que ki tumuranke mooy fa mu dem amu fa dara. Mais ku am Yàlla loo ñàkk, parce que mënoo ko yóbbu fu Yàlla amul. Kon mënoo ko tumurankeel, parce que moom Yàlla rek lay wut, fu mu ne moog Yàlla fa ne. Doo ko yóbbu fu mu xamul dara, ndax boo xasee xam Yàlla xam nga lépp. Doo ko yóbbu fu mu amewul dara, parce que am nga Yàlla ba noppi. Doo ko yóbbu fu mu mënewul dara, ndax daa jéemu la mën. Yàlla rekk moo mën, mu nekk lanti nooram. Kon mu ne ci biir njabootam ak biti njabootam yépp, musul jàpp ne mooy def, parce que dafa jàpp ne Yàlla mooy def. Moom ab lanti noor la rek bu Yàlla di jëfandikoo di def ay tasarufaatam ci jaam ñi. Kon nitu Yàlla du tumuranke, nitu Yàlla du torox, ndax ci Yàlla la aju, te Yàlla mooy aji tedd nga ji, subhanahu wa taala. Lu tafu ci moom tedd, waaw, lu tafu ci moom tedd. Moo tax dafa mel ni biñ ko laajee ne ko waaw, génn gi nag bi la tubaab bi di génne ngir yóbbu la fu kenn xamul, mu ne Yàlla la. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaah. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaah wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Allahu akbar. Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim dafa ni sababu xaybati, li waral sama faddu jóge fii ci réew mi yóbbu ma ci yeneeni réew. Mu ne gis ngeen fàddu googu du dara, Yàlla moo ma namoon a darajaal fa moom Yàlla. Gis nga, Yàlla moo ma namoon a darajaal fa moom Yàlla. Gis nga nitu Yàlla ni muy waxee, An anaala minhu jaahan, ma am daraja fa Yàlla, du darajaay àddina de. Moo tax kërti kërti ji nekk Tuuba, kërti kërti ji nekk Tiwaawan, kërti kërti gi nekk Ñaseen, kërti kërti gi nekk Taal, nekk Yoof, nekk Madina Gunaas, nekk fu nekk fu nitu Yàlla nekk, kërti kërti jooju nekk Faas, kërti kërti jooju du mooy li Yàlla fayee nitu Yàlla bi. Mukk, mukk, matu ko, matu ko. Parce que lii puuritam àddina la rek, waaye la leen di Yàlla fayee dëgg yowmal xiyaam nga koy xam. Moo tax mu ne ma am daraja fa Yàlla, loolu la ma Yàlla yéene woon, moo tax mu sabab ma jaar ci loxo tubaab bi pour génn réew mi. Mu nekk ay nattu yu diis, waaye daraja ba ca Yàlla jar na ko, ndax mooy daraja bu dootul wàcc, mooy daraja bu dootul wàcc. Kañ la Seexul Xadiim dellu woon ca xëybu? Ëpp na 100 at, wala boog ñu ngi dugg 100 at, 1927. Daanaka quelques weer rek ñu dugg téeméereelu atu bi mu duggee xëybu ak léegi. Te ba léegi day mel ni mi ngi dund, aw turam dootul fay. Loolu mooy njëriñu liggéeyu nitu Yàlla. Waxuñu payug Yàlla gi kese, waaye ci àddina sa tur dootul fay, te sa daraja day gën di yéeg, aw nit di gën a jëriñu ci yow ba àddina tukki. Moo tax mu ne ma am daraja fa Yàlla. Bu doon daraja àddina day jeex. Maa ngi wax léegi ne la bientôt mooy 100 at ginnaaw Cheikhul Khadim dëddu jamonoom ak léegi. Kañ nga mës a dégg ñaata xalif ñoo fi jaar? Xalif yu dul jeex jaar na fi ba tey Sëriñ Muntaxa toog fi, Yàlla na yàgg te wér. Waaye déggugoo ñu ne tey la élection xalif général des Mourides wala tey la élection xalif général des Tidianes, mosoo ko dégg. Xam nga lu tax? Palug Yàlla la, palug Yàlla la, du palug àddina. Doone ma ñi ci àddina Yàllaa leen fal, d'accord, sabab yi ñoo bokkul. Waaw, Yàlla dafay am ci ay jëfam yoo xam ne da koy utal ay sabab yu am àpp, am ci jëfam yi yoo xam ne du ko wutal sabab, ak may rek lay doon jóge fa Yàlla. Loolu mooy liggéeyu nitu Yàlla. Kenn du fal xalif général bi parce que kenn buggul. Li Serigne Moustapha Saliou waxoon, nee na ba may waxtaan ak tubaab ba, mu ne ko lu tax tubaab Touba amul démocratie? Mu ne ko loolu day ñun am nañ lu ëpp démocratie, parce que démocratie am na ab jamono amu fi woon, ñu dem ba jamono démocratie am. Waaw, parce que avant démocratie ay buur ñoo fi ne woon. Ñu dem ba yàgg ñu gis ne système bii baaxul, ñu indi démocratie. Ñu ngi dund démocratie, kenn amu ci satisfaction, kenn kontaanu ci, wala boog ñun jullit yi kontaanuñ ci démocratie bi. Te li ëpp ci àddina bi ba léegi bégguñ ci ñi àddina war a mel. Mu ne loolu mooy firndeel ne mën nañoo dem ba yegg jamono ñu jëlee fi lu ñu tuddee démocratie, am beneen système bu ñëw. Mu ne ñun nag yooyu di xew di xew yi dañ cee newul. Waaw, li ëpp démocratie xam nga mooy lanam? Ñu ne kan? Mu ne mooy xalifa bi kenn daa buggul. Boo ne woon ku bëgg a nekk xalif général des Touba, kenn du yëkkati loxo, ndax kenn bugg koo bokk ak sëñ Muntaxa. Loolu du démocratie, loolu kenn xamul lu mu doon, loolu mbiru Yàlla la. Mu ne ko ñun foofu lañ nekk, c'est-à-dire kooku mooy raw na jamono. Moo tax ñun dañu am complexe rek, waaye li nu am tubaab bi amu ko de, Yàlla xam na ko. Système bi mu nu wax ne moo gën it gënul, dafa ëpp doole rek jaay ko, loolu mooy dëgg. Waaye gis nga daraja àddina, bu dee Yàlla daraja àddina la la jox, nit ñi bu ñu la falee président de la République, balaa mat 3 at ñu taxaw jongoru la, ne la da ngay wàcc, élection mi ngi waaj a ñëw, li taxoon ñu fal la defoo ko, yow koy carte yii ñu ngi daas fanaanal, incha Allah élection yi da nga wàcc. Parce que darajay àddina la nit ñee la ko joxoon, ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Waaye darajay nekk xalif ca Yàlla, loolu nit du ko décréter mukk, moo tax du am élection. Kon nag an alaala an Allaha arada an anaala minhu jaahan, mooy Yàlla moo ma yéene woon ma am yëkkati ko daraja fa Yàlla kese. Mu ne déedéet, wa an akuna shafian li qawmi, Yàlla daf ma namoon a def ma nekk aji ramm ci samaw nit. Waaw, Yàlla ma namoon a def ma nekk aji ramm ci samaw nit. Moo tax mu tukkiloo ma tukki bu metti bii, teg ma ci loxoy noon yii, lu ñu mën ci lu bon, lu ñu xam ci lu bon, lu ñu àttan ci lu bon, ñu di ko teg ci sama kaw, ma di ko muñ ngir Yàlla def ma ma nekk ab rammukat bis bu ma récompenser li nga xam ne daj naa ko ci coono. Wa an akuna shafian li qawmi. Kese mu ne déedéet, wa an akuna xaadiman fi dawmi. Wa an akuna, man nekk itam xaadiman fi dawmi, di nekk liggéeykatu Yàlla, di nekk liggéeykatu yonent, di nekk liggéeykatu alquran, di nekk liggéeykatu lislaam, di nekk liggéeykatu umma islam bi yépp ba ca kanamu Yàlla, ba yawmal xiyaam. Maanaam amul fu mu yem fii daw mi. Damay sax di nekk xaadimu rasul ba yawmal xiyaam. Doo dégg ex, ex, ex président, ex ministre, ex DG, ex député. Mu ne du ma nekk ex ci xaadim bi, damay nekk xaadiman fi daw mi. Loolu mooy am Yàlla. Looloo waral kër-kër ji, looloo waral ziyaara ba, looloo waral nit ñi dem di santale Yàlla. Loolu xiirtalu nitu Yàlla la. Yàlla boo ko nangulee, mu tàggat jaam ñépp ñu nangul la. Soo ko lankalee, ñépp lankal la. Kon loolu ci luñ doon ubbee rek la bokk, ndax yegseegul. Incha Allah bu gënee jege, daanu ci gën a yaatal ay tomb, incha Allahu taala. Waaye mënuñ woon a ñàkk ubbee loolu. Bu ñu demee ba ca fin ba itam, danañu ñëw ci actualité bi. Ci lan dana ci bokk? Soxna si nga xam ne ab musicien la woon, daan woy di musique, di sol yu doy waar, mu xëy rek buddeeku ca ne day dem muuru ji topp lislaam. Kooku danañ ci ñëw, insha Allahu taala, ci kanam tuuti. Waaye du ñàkk itam fi pénc mu toll ti yëngu-yëngu politique, danañ ci andi ab gis-gis boo xam ne dañuy njortu ne amaan na buñ fa tegee sunu tànk, mën na jëriñ réew mi, waaye mën nañ ci jëriñu ñun, waaye mën ngeen ci jëriñu amaan na. Mbokk yi, dama wax sànq ne dañuy waxtaane tomb bu ñuy tuddee kiñaan. Jàngoro ju doy waar. Dama waxoon keroog ne ñun, maanaam jikko, li ñuy tuddee jikko, dañ cee sonnatul, te jikko moo ñuy def nit. Maanaam gis nga àddina bi ñu toll, waxuma nekk jullit de, nekk fi nit rek problème la. Maanaam léeg-léeg nga déglu ay wax wala ay jëf, dalay leer ne kii di wax du nit. Sëñ bi, nit a jafe, te ñun ñëpp ngi fëgg sunu dënn, jàpp ne ay nit plein lañu, waaye wallahi nit yombul. Nite boog moo tax ñuy wax nite, maanaam li tax ñu naan nit, nit, nite ga la, te loola bareetul nag. Ñun ñëpp ay dof lañu. La borom laamiya waxoon, nee na àddina, nee na nit ñi léegi ñëpp ay dof lañu, man kenn laa ci dof yooyu. Wax na dëgg de, wallahi nite moo jafe. Am na ay wax ku ko mën a wax ci pénc, am na ay wax ku ko mën a déglu ci pénc, am na ay wax ku ko mën a dooleel ci pénc. Ku ne leen nit nga, dalay nax. Nit yombul de. Philosophe bu mag ba, su ma juumul Socrate la, dégg naa moo daan xaar ba digg bëccëg, mu jël torsam, mu jël torse bi taal ko di wër. Ñu ne ko: "Looy def nii?" Mu ne: "Nit laay seet." Nee na nit lay wër. Nit, lan mooy nit? Wax na dëgg de, wallahi wax na dëgg. Ah, ñun liñ tuddee nit du nit, shibhul insaan la, xamuloo ne. Waaw, niru niru lu nit am na fi, mais nit yombul. Waaw, nit yombul de. Waaw, ci mët gi, ci bopp bi, ci xel mi, ci jëf ji, ci wax ji. Xaa Serigne Cheikh nee na Serigne Babacar Sy dafa nettali bi Cheikh Hadj Malick jikkee sa rek maw na këj réservé boppam, téye boppam ci lu bare. Waaw, nee na Maodo xëy na rek Tëj boppam, tëjuwul ci néeg bi waaye tëj na kanamam. Ba lu bare ci nit ñi nañu daan amee accès ci moom ameetuñu ko. Ubbeetul waxtaan. Ku ñëw bu la waxee farata pare na ci. Boo ko nuyoo mu fay la, du commentaire. Ñi ñëw di jëli darsu mu joxe, ñu jàng ñëpp dem mu dem. Ñëpp gis ne Maodo dafa sévère. Léegi waxatul ak kenn. Boo ko nuyoo sax fay bu gàtt la lay def ngir buggul ubbi buntu sax waxtaan. Kenn mënatu ko jëriñoo. Salaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah, yam fa. Soo waxee mu déglu, bu dee farata nga wax, boo paree mu tontu, tëjaat gémmiñam, téye kurusam, core téeréem, ku jàng ñëw mu jox la darsu, buñ paree mu dem mu dem. Amul toog waxtaan, amul tàppante paso, amul di dugg ci ay détails. Maodo tëju complètement, ñépp jaxle jaxle. Lu tax Maodo waxatul ak kenn? Nee na fekk sëñ Babacar ma nga Ndar. Nee na am ci mag ñu ko jàmbatal, ni ko: ah sëñ Babacar, ñun dey dañu jaaxle, Seexul Xaaj Malik dafa tëju. Mu ne xëy na tëju ci lan? Xalwa. Ñu ne ko déedéet, nangootul wax ak kenn, nangootul wax ak kenn, weesuutul kenn darsu bi nga nuyoo mu fay la. Waxtaanatul, commenteerul, duggul ci dara, ubbiwul waxtaan, wax farata noppi, téye téereem, téye kurusam. Ñu ne ko sëñ Babacar, ñu bëggoon nga ñëw dimbali ñu ci, wax ko mu wàcce xaal bi tuuti. Xam nga nitu Yàlla yi dañuy jékki saay rek am ay xaal yu mel ni fannaaw. Waaw, jékki saay rek mel ni ku fi newul. Waaw, ndeysaan. Ñu ne ko nga dimbali nu ci rek. Waaw, nga ñëw dimbali ñu ci wax ak moom nag mu déglu nit ñi. Nga ñëw wax ak moom nag mu dimbali ñu nag. Waaw, mën a waxtaan ak nit ñi. Waaw, jaaxle nañu torop. Sëriñ Babacar nee na ma daggee paas Ndar, dugg saxaar wàcc Tiwaawoon. Waaw, nee na maa ngi ko namm, toog nañu ay weer gisante wuñu, ay weer. Nee na gisuma Maodo. Nee na ma ñëw dugg nuyoo nag, ndeysaan. Nee na naka laa nuyoo rek, nuyoo bu xumb nag, mu fay ma fay bu sedd. Xam nga loolu day damm sa sidit yi. Nuyoo mu fay ko fay bu sedd. Nee na mu bëgg a jàmmante, mu téye kurusam. Mu ne tekk, bunt yépp tëju. Sëriñ Babacar, Sëriñ Seex nee na sëriñ Babacar ne ko: ah kilifa gi, man de dama am lu ma dégg, am lu nit ñi sàkku ci man, ñëw pour ma waxtaan ci ak yow. Mu ne ko nit ñan? Mu ne ko nit ñi. Mu ne ko nit ñan? Mën nga ma waatal ne nit a ngi fi. Yow mën ngaa waat ne nit a ngi fi. Ana nit ña? Ah, nee na ma ne dégg fa la wax jayam. Nee na Maodo xaalu, Maodo xaalu de, ne ko wax ma nit ba xam nit a ngi fi. Te xam naa li tax mu naan wax ma nit a ngi fi, loolu mooy dëgg. Nee na ñemewu ma koo wax nit a ngi fi, ma bàyyi. Fa la jataay ba yam, ci ko jógee Ndar ñëw, ci koo gëj a gis ay weer. Ñoo tax nitu Yàlla kenn xamul lu mu doon. Ànd ak nitu Yàlla mooy li gën a jafe ci àddina. Ndem bëgg ngaa jëriñu ci moom nag laa wax, mooy li gën a jafe ci àddina. Kenn mënu leen a comprendre. La ma sama góor ga daan wax, Baye Bilal Kan, yal na ko Yàlla yërëm, daan wax ne ah, ànd ak nitu Yàlla ci kër gi dafa jafe de. Ah waaw, ndax li am ci tali bi moo fi am. Am na sens interdit, am na feu rouge, maanaam am na ligne continue. Mu ne te binduñu ko fenn, binduñu ko fenn. Loolu neexul a dund. Waaw, moo tax nit yombul léegi, nit a jafe, nit a jafe. Loolu rek moo indi woon wax jooju ma doon wax. Ki ñaan nag dafa am lu ci yonent sallallahu alayhi wa sallam wax, dafa ne alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naar alxatab. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kiñaan day lekk jëf ju baax. Waaw, bu ne woon day lekk jëf mu yem ca sax mu baax, mais yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kiñaan Day lekk jëf ju baax, jëf yiw yi nga doon def. Nee na kiñaan da koy lekk. Kama taakulu naaral xatab. Nee na ni safara di lekke mat, na la jëf ju baax di lekkee, na la kiñaan di lekkee yiw, di jaamu Yàlla, di julli, di woor, di joxe azaka, di aji mag, di dimbali jaamu Yàlla yi, te ndeke feebaru kiñaan mi ngi ci yow. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na loo jaamu Yàlla, loo def ci lu baax, nee na feebaru kiñaan bi lekk ko ni safara di lekke matt. Wutal sa matt, wutal sa matt, nga ñëw teg ko ci bërëb bi, kos almet taal nga seet, kos almet taal nga seet, day tàkk ba def dóom, day tàkk ba def dóom. Noonu safara di def mat, lakk ko ba mu doonub dóom, lakk ko ba mu doonub dóom, noonu la kiñaan di def aw yiw, lakk ko, lakk ko ba dara yiw dootu fa nekk. Loolu dara jaru ko, loolu yan ci Yàlla musal. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam dinu moytuloo kiñaan. Mbokk yi, lan mooy kiñaan? Nee na kiñaan mooy ñàkk a nangu dogalu Yàlla ci jaamam. Yàlla am xéewal gu mu dogal ci ab jaamam, nga lànk ne du fi amee. Yaay kan? Loolu képp ku koy def, feebaru kiñaan mi ngi ci yow. Te xéewal googu Yàlla def ci jaamam mën naa nekk alal, mën naa nekk xam-xam, mën naa nekk jikko yu kawe, mën naa nekk diine ju sell, mën naa nekk sax succès, siiwaay, am bayre, nit ñi jublu la rekk, ñu ne du fi amee. Te yooyu Yàlla moo koy joxe. Ku ci Yàlla jox dara te sa xol bi nanguwu ko, ngay combattre loolu, yow ku iñaan nga. Te loolu day am. Kiñaan mooy ñàkk a nangu dogalu Yàlla ci jaamam. Waaw, am na lu Yàlla xéewale jaam bi, nga ne du fi amee. Loolu mooy Yàlla dafa juum. Kii mooy kan ak lu tax muy am lii, lu tax ñu di ko defal lii? Yow yaay kan yow ba di ko laaj? Am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum min fadli. Yàlla nee na da ngeen bëgg a soxare, da ngeen bëgg iñaane nit ñi li ma leen jox man Yàlla. Moo tax kiñaan baaxul de. Ah, nee na ku iñaan du bëgg kenn tane ko ci teraanga, bu sañoon moom rekk mooy am. Nee na dana gis nit am teraanga, muy mébét pour loolu yàqu. Du ca yam, dina wax mbaa mu jëf luy mën a yàq teraanga jooju. Mooy diw lim am duma seetaan mu am fi, di defi pexe pour yàq loolu, di fen, di sos, ngeen baal ma ci baat bi, di fen, di sos, di wuti pexe ngir yàq loo xam ne dogalub Yàlla la. Tekkiwul ne dina sotti de, mais da nga ciy sonn. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu moo daan wax ne ki ñaan dafa tardé. Ñu ne ko Mbacké lu tax? Mu ne dafa xaar ba Yàlla dogal mu door a jóg. Nee na ki ñaan dafa tardé. Ñu ne ko Mbacké lu tax? Mu ne dafa xaar ba Yàlla dogal mu door a jóg. Ki ñaan bu mënoon, balaa Yàlla di dogal cër ba lay jóg ne cër bi du fi amee. Waaye xaar ba Yàlla dogal cër bi, cër bi di direeku di ñëw, nga naan du fi am, ñu lay puus nga naan du fi am. Loolu xam nga nu mel, moo xaj bu xëy jàkkaarloog penk bi, jant bi di fenk, muy mbëw naan du fenk, di mbëw naan jant bi du fenk, dana toog ba jant bi lakku taatam, ngeen baal. Képp ci lay mujj di yuuxu di mbëw, di yuuxu di mbëw, jant bi di génn muy mbëw, muy génn muy mbëw, ba di ko lakk, mu mujj daw mbaa mu dee ci naaj wi képp. Loolooy aji iñaan, fanqul muur.
Wolof a ko wax. Wolof nee na kiñaan fanqul muur. Kiñaane nit du tee Yàlla jox ko la mu war a am. Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu dañu wax ne moo daan wax ne ba ma xamee ne iñaane nit du tee Yàlla jox ko lam ko yéene, ci laa faj ci sama bopp feebaru kiñaan, xam ne dara jaru ko ci àddina. Ma ne duma iñaane nit mukk lu Yàlla def ci moom, ndax boo ko iñaanee yaay sonn, te du tee li Yàlla namm mooy am. Ah, bu doon ko iñaane nit li ko Yàlla defal mu yàqu, sëñ bi, kon kenn du am dara. Waaye yow léeg-léeg nga iñaane nit sax, mu mel ni kiñaan ga da koy gën a yokk. Waaw, ngay iñaane nit, mu mel ni kiñaan ga da koy gën a yokk. Sëriñ Babacar Sy ma Abdou, Sëriñ Mbay Si Abdou, Sëriñ Babacar Sy Abdou benn la rek, na ko Yàlla dëgëral. Mooy wax ne feebar yépp, feebaru kiñaana ma ci gën a neex. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax moom balaa lor fa mu jëm, day lor fi mu jóge ba noppi. Mooy ki iñaan lay roose ba mu dee, te amaan na sax du yegg fa mu jëm. Ndax nit bu soxoree nit, yéene ko mu torox, bés bu Yàlla sàkk muy toog di xaar, su gisagul toroxtaange googu, bés bu Yàlla sàkk xolam day metti. Noonu xol bi di mettee mooy dagg sidit yi, day xëy rek dee. Moo tax mu ne balaa lor fa mu jëm, day lor fa mu jóge. Kon kiñaan amul njëriñ, ndax iñaane nit du tee mu am li mu war a am, te yow dalay wàññi. Ndax boo xasee iñaan rek, dootoo tal lu la avancé yow, lu delloo ginnaaw ki ngay iñaane rek ngay xool. Da ngay gis ku xëy talul boppam de, talul lu ko avancé de, waaye mi ngi xëy tal lu delloo ginnaaw nit. Wallahi bari na koo xam ne li muy daj ci lu delloo ginnaaw nit, bu ko dajoon ci lu ko avancé, avancé na. Déggoo li ma wax de? Am na koo xam ne li muy xëy di daj ci luy delloo ginnaaw nit, wallahi bu ko xaajoon ci digg bi, daj ko ci lu koy avancé, moom avancé na bu yàgg. Waaye yow boo nee cëpp yeew, fàtte nga sa bopp. Sa yitte moo ngi ci nan lay def ba delloo ginnaaw nit. Gis nga nit kooka, sa mébét yooye da lay dëj, ngay gën di suufe, moom Yàlla di ko gën di yëkkati. Alaaji bu Saaxo radiyallahu anhu nee na dafa am benn borom teraanga ku tudd Xaatim. Xaatim nit ku tabe la. Waaw, ku tabe, tabe gu yéeme sax, wallahi alazim. Waaw, nettali na sax ci histoire ne bokk na ci ñi Yàlla di terele ba duñ ko dugal safara ngir tabam. Xaatim dafa bare woon alal lool, te xol bi mën ko joxe, muy ñaar yu jafe. Bare alal, sa xol àttana joxe li nga yor. Bare na ku am alal te xol bi mënul joxe. Bare na ku mën a joxe te yorul alal ju mu joxe. Ñaar yooyu daje lu jafe la. Ku ko Yàlla dajale ci yow, Yàlla defal na la teraanga. Léeg-léeg nga gis ku bëgg a joxe, waaye du yor lu mu joxe. Léeg-léeg mu làmb poos yi, dara du fa nekk, mu ne oh. Léeg-léeg ñu wax ko soxla, mu yëngal bopp bi, parce que mënu ko, waaye xol bi rëy na. Léeg-léeg nga gis ko yor lu dul jeex, waaye mënul joxe. Te moom tam mi ngi yor teraanga ju dul jeex, mais xol bi nanguwul joxe. Xol la. Xaatim nag, Yàlla daf ko jox teraanga ba noppi, may ko xol bu mën joxe teraanga jooju. Benn waay di dégg turam rek, ñu naan Xaatima baax, Xaatima mën a teral doomu aadama, Xaatima yi dagg buumu gàcce yi, Xaatim ku dem ci moom sa soxla faju. Yemale na ku mu xam ak ku mu xamul, mbokkam ak ku dul mbokkam, ku mu dëkkal ak ku mu dëkkalul. Moom na xam sa soxla, bu duggee ci noppam mu faj ko, ndax teraangam tollu na ca. Mu xëy ne sama ñàkk gu tar gii, sama tumuranke gii, sama jaaxle gii, tey du ma tëdd ci lal te seetiw ma Xaatim. Te xam nga nu mel, moom mu nga dëkk Cees, Xaatim dëkk Dakar. Mu ne waaye foog mu seeti Xaatim, ndax sonn na, jaaxle na, mi ngi ci jafe-jafe, foog mu dem seeti Xaatim, parce que nee na Xaatim day dimbali waate.
Mu jël tànkam di dox, di dox, di dox Cees ba Dakar. Dëkk ak dëkk la dox. Bi muy dugg Dakar, ci misaal, bi muy yegg si Jamñaajo, la dajeeg benn waay bu war fas, ànd akub jaamam. Jaam ba di ko ommatal ak benn mool bu ndaw woo xam ne doom la ci fas wi. Mu dajeeg ñoom ci buntu dëkk bi, dal di leen tàllal loxo: "Salaamaaleykum." Nee na ñu taxaw. Mu ne leen: "Man de ci dëkk bi laa jëm. Dañ ma tegtaloon ne am na ku fi dëkk ku tudd Xaatim, moom laa doon seeti." Mu ne ko: "Loo koy doyee?" Mu ne ko: "Ah, man de dama jaaxle rek, tollu diggante, muñ ba munatuma muñ. Ma dégg Xaatim ak i teraangaam ak li muy defal jàmm. Ma ne xaaral ma dem seeti Xaatim ngir mu daggal ma sama buumu gàcce yi yow ma tey." Xaatim na dégg, ne ko: "Ndax xam nga ko?" Mu ne ko: "Xaw ma ko, dama koy dégg rek." Mu ne ko: "Ndax boo daje woon ak moom di nga ko xam?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne cëpp, ne ko: "Maay Xaatim." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Maay Xaatim." Mu ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, man de yow laa doon seet si." Xaatim ne ko: "Man de jóg naa ba pare, mënumaa waññeeku, dama nekk ci aw yoon, te comme yow yaa ngi jógee ci tukki dëkk ak dëkk te xamoo ci dëkk bi kenn, dana jafe nga dem fa di ma xaar, man it dina jafe ma waññeeku. Léegi bàyyil ma làmb li fi nekk rek, ma barkeeloo ko ba jëmmi jamono ba Yàlla wane la waat ñu." Waaw. Nee na dëggal loxoom ci gafakaam, génne 1 million teg ci loxoom, ne ko: "Lii nag nga tegandi ko sa loxo rek, ndax moom rek laa génnaale." Ah, Xaatim, Xaatim ni muy génne baax na de lay ndeysaan. Ne ko: "Jàppandil ci lii, génn naa te mënatumaa dellu." Daa dina cëpp wàcce fas wi, te fas wi fasu naaru góor la. Mu ne ko: "Jëla fas wi nga boole ci, ndax fa nga jógee dafa sori, doxaat di dellu Cees day métti, jëlal fas wi nga war dellu." Mu ne ko: "Yow nag?" Mu ne ko: "Man mën naa dox, ndax bu ma delloo sama kër it am naa lu ma war, te yow boo delloo doo amul loo war." Xaatim wàcc fas wi jox ko, yëkkati million teg ci loxoom, ne ko: "Acca, mën ngaa dellu." Waa ji ne ko: "Yaa baax, lépp lu nit ñi waxoon ci yow dëgg la." Waraat fas wi di waññeeku di dem. Nekk doom ji, doomu fas wi, mi ngi bëgg a topp fas wi, mais jaam mi xam ne doomu fas wi bokkul ci may gi. Léegi jaam baa ngi téye gool bi, gool doomu nag la, mool wi juddoo ci ndeyam, jaam bi mi ngi ko téye, ndax yaay ji lañ maye. Yaay ji di dem, mool wi di xëccu pour fekk yaay ji, jaam bi di dër di ko téye pour bañ mu fekk yaay ji, parce que nee na bokkul ci may gi. Xaatim moom ba mu ko mayee la dem, jàpp ne dem na, fas wi dem na, ñoo ànd. Mu defe ne jaam bi mi ngi ko topp, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Xaatim di waxtaan rek, di waxtaan, kenn wuyuwul. Mu wax ba tàyyi, kenn wuyuwul, mu geestu, gisul kenn. Mu laajte: "Waaw, ana ki ma àndaloo nag?" Mu xool seen jaam baa ngay kërti kërti di xëccanteeg mool wi. Mool wi xëccu jëm ci ndeyam, jaam bi di xëcc mool wi pour ànd ak Xaatim dem, parce que nee na bokkul ci may gi. Xaatim yëkkati loxo waa ji ñaan si woon, ki doon sàkku si ndimbal. Xaatim yuuxu ko ne ko: "Hey!" Ba waa ji xool ko, waa ji taxaw ak fas wi. Mu ne ko: "Waññeekul nga dimbali mool woowu di bañ. Mool wi ak ki koy xëcc ci may gi lañ bokk, yóbbaale leen ñoom ñaar." Ne ko jàmm dee ca gën a dee moom. Laaji bu sax mu ne ñëw da doon iñaan iñaan lu ñu mayewaale ko moom. Waa ji fas lañ ko may, mu rëy ci waa ji ba yéenewul doomi fas wi ànd ca may ga, muy xëcc doomu fas wi pour bañ mu bokk ci may gi. Far Xaatim ne ko moom mii xëcc fas wi ak doom ji yëpp ci may gi lañ bokk, yóbbaale leen. Laaji bu saax ne iñaan baaxul. Waaw, iñaan baaxul. Mu ne moom da ko doon iñaane fas wi nar a dem, far ñu boole kook fas wi maye ko. Yal na ñu Yàlla suturaal. Moo tax ki ñaan du lor fa mu jëm, mais mën na lor fi mu jóge. Xam nga ne mu desoon ak Xaatima dàqoon de, mu desoon ak borom alal jee dàqoon kañ ko may de. Te lu ko yóbboo lu dul Dër ak di siisu wanteeg mool wi rek ne du dem toppi ndeyam. Te mënoon na bàyyi rek bu ko Xaatim ne delloosil mool wi mu dolleesu ko. Waaye li wolof naan buur aayul, dag yaa aay. Waaye wallahi alazim, léeg-léeg nga gis ñu wër buur, allahu akbar, bare na loo naan buur a bon te fekk ñi ko wër la. Wallahi alazim, lu bare léegi-léeg kilifa du ko yëg. Dama wax lépp nag, waaye lu bare waaw. Waaye nag kon li ma ci bëggoon a wax mooy kiñaan du fanq muur. Yow boo ko xamee di nga jéem a saafara feebaru kiñaan ci sa bopp. Boroom xam-xam yi dañuy faral di bind ay histoire ci téere yi di ko jàngal nit ñi ngir saafara ci ñoom feebaru kiñaan. Ñu ne dafa am benn waay bu daan xëy ci marché ba, am benn commerçant bu mu daan ñëw di ko ñaan si ndimbal. Saa yu xëyee rek ñëw ci marché bi, fekk waa ji ubbi kantinam. Bu ñëwee rek daal di yalwaan sàkku ndimbal, waa ji yëkkati 1000 francs jox ko, mu dem yoonam. Waaye 1000 francs ba dafa rëy ci moom, ndax koo xam ne bu amee 100 francs sax du ko gëme, heure bu xëyee nga jox ko 200 mu defar ci journée am, mësu ko gëme. Bu ñëwee rek mu jox ko 200 mu dellu. Waa ji affaire bi jaaxal ko, parce que moom 200 yi dafa rëy ci moom, te waa ji da koy jox 200 comme si que dara xewul. Benn bés mu ñëw ne waa ji: ah yow de nag ma baal àq, xam naa ne maa ngi lay lor parce que nii nga ko bëgg a jàppee metti na. Saa yu ma ñëwee rek nga yëkkati 1000 francs jox ma, daanaka sama journée bi chaque jour nga defar ko. Ma jàpp ne xaw na metti nag, nga baal ma àq. Mu ne ko déedéet, yëguma ko sax, Yàlla xam na ko. Heure boo xëyee ma jox la 1000 francs, wallahi balaa yàgg Yàlla dana tàggat ku ma jox 1000 chaque jour. Heure bu ma la joxee 1000 francs 1000 laay am. Waa ji ne ah, mu ne waaw. Waa ji ne est-ce que ah loolu de moom macha allah. Naka la ne waa ji heure bu ma la joxee 1000 francs 1000 laay am. Ndeke waa ji xol bi xasan na. Ah waa ji di ma jox 1000 francs di am 1000, kon kay kii mi ngi dund sama kaw. Xoolal xalaat bi kii am xaat, te yow yaa ngi toll ci ñàkk bañ lay dimbali, yaa ngi tala kiñaane nit. Nga xam ne kiñaan ajuwul ci am ak ñàkk. Naan waaw kon kii ndekente, ah kon kii maa tax muy am 1000, kii kay mi ngi dund ci man, ndax heure bu ma joxee 1000 francs Yàlla jox ko 1000. Ah saa kii kay lii tax mu di ma ko jox, bu subaa sax du ma ñëw. Nee na dootu fa ñëw parce que yéenewul waa ji 1000 bi. Lay kiñaan a bon. Allahu akbar. Jékki saay raar waa ji, jaaratu fa, jaaratu fa, toog un an, waaye dara soppikuwul ci situation. Mu jékki saay ñëwaat nuyoo, fekk waa ji, ah kii du sama waa ji. Mu ne ah waa saa waay yow gëj naa laa gis di. Mu ñëw fekk boutique bi gën a yànj, waa ji ay affaire am gën a dox. Mu jaaxle na ko waa saa waay xamee nga ma? Mu ne ko xamee naa la bu baax, du yaa fi daan ñëw ma lay jox 1000 francs yi? Mu ne waaw. Mu ne ah macha allah. Mu ne ko waaye yow ana ki la daan jox 1000 bi? Mu ne ah mi ngi fi de, kooku de wax dëgg Yàlla moom mi ngi fiy baax rek. Xoolal bu njëkk 1000 la ma daan jox, léegi 2000 la may jox wala 3000. Kooku moom mbaaxam foo ko takk weesu na ko. Waa ji nag ne day dee tey parce que moom iñaane woon ko 1000 bi moo taxoon mu effacé wu pour bañ mu joxe 1000 francs am 1000. Ndekente bu demee Yàlla dana wuutal ku ko gën ci lu ko gën. Waa ji nee na léegi par 2000 3000 lay am ci bés bi, te 1000 la daan gagné par jour. Waaw, lii lum doon, loolu feebar la. Moo tax yéeneel nit teraanga ji ko Yàlla jox, mu néew mu bare, parce que iñaane ko ko du tee mu am ko, te yow mën na laa lor. Kon li gën mooy nga bës sa xol bii, jéem a nangu dogalub Yàlla bi ci moom. Farata piir la nag, ma wax la ko. Te njàng mu bari du ko dindi. Jàngal alquran, yeewul fajar di julli, dàq la ëpp même boo ëppoon xam-xam ci àddina bi. Ba bu njëkk sax dañu daan wax ne Kiñaan boo ko bëggee gis, dawal nga wëri ko kër boroom xam-xam yi. Waaw, wala doomu soxna yi moom, yaakaar naa loolu kenn waratu ko wax, parce que nit ñi nag dafa am langage boo xam ne boo koy waxee ci jamono, sélectionner quelques personnes tuddee leen doomi soxna. Am na ñoo xam ne seen yaay soxna la de, te kenn xamu leen. Waaw, kenn xamu leen, te kenn gënu leen a doon doomu soxna. Waaw, waaye boroom xam-xam terewul a am kiñaan, terewul a am kiñaan. Nee nañ ñaar ña dañu ànd, nee nañ ànd ca Yàlla. Est-ce que loolu la? Waaye loolu lañ déclaré, di def seen yëfu taalibe, di joxante ay secret, di defalante ay ñaan. Nee na benn bés ñuy def seeni xalwa di ñaan, kenn ki sunu boroom boole kook benn nitu Yàlla. Waaw, ne ko sunu boroom nee na ñaanal, loo ñaan ñu may la ko. Waaw, loo ñaan rek Yàlla may la ko. Waaye sa xarit bii, sa frère bii, sa wëllëri bii nga àndal, nga xam ne moo tax ngay ñëw fii, lépp luñ la may benn, daañu ko may ñaar de. Wax dëgg Yàlla, ndax nag dafa sonn ci mbir mi. Ah, waa ji jaaxle. Yàlla nee na ko loo ñaan ma may la ko, mu kontaan lool. Waaye nee na ko luñ la may benn, daañu may sa frère bi ñaaram, ndax coono bi mu ci daj. Waa ji ne tekk, ne du ñaan Yàlla. Mu ne du ñaan Yàlla teraanga. Xamul tax buggul ñaan Yàlla? Parce que nee na comme bu ko Yàlla mayee benn, day may xaritam bi ñaar, te kon xarit bi da koy ëppale. Mu lànk ne du ñaan Yàlla teraanga. Xam nga lii fa la iñaan yem, fa la iñaan yem. Waaye iñaan am na lu ko gën a kawe, mooy iññati. Xam nga nu mu def? Mu xalaat ba sonn, gis ne lenn rek la mën a def pour tane frère am bi, xaritam bi, mooy mu ne Yàlla pattalal sama benn bët bi, Yàlla pattalal sama benn bët bi. Comme benn bu ko Yàlla def, def xaritam bi ñaar, su Yàlla pattalee benn bëtam, dina pattal ñaari bëtu xarit bi. Su ko defee mu tanee ko benn bët. Mbokk yi, lii nu mu tudd? Lii kenn xamul lan la. Lii feebar la. Moo tax aji iñaan baaxul. Wa min charri xaasidin ida xasad. Waaw, wa min charri xaasidin ida xasad. Yàlla nee na muslu leen ci Yàlla ayu musibaw ku iñaan bu jógee di defi pexe ci ki muy iñaane. Mën naa sotti de, mën naa bañ a sotti it nag, waaye muslul Yàlla ci nit ku iñaan bu lay lalali pexe. Loolu mooy wa min charri xaasidin ida xasad. Yal nañu Yàlla musal ci aji iñaan ak i pexeem, ak i pexeem. Moo tax nañu góor-góorlu raxas xol yi. Dañu wax ne bokk na ci luy faj feebaru kiñaan mooy boo romboon nit ki Yàlla defal ko teraanga, ñaanal ko teraanga jooju sax ci moom, ñaanal ko teraanga ja yokk. Dangaa romb mu yëkkati bâtiment di tabax, taxawal nga ñaanal ko, neel Yàlla na yegg. Dangaa romb mu gaare oto, neel oto bi Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na amaat beneen bu ko dàq. Lépp loo ko gisee ci teraanga, ñaanal ko mu am leneen. Loolu ci liy faj feebaru kiñaan ci la bokk. Waxuma wird, waxuma jàng Alxuraan. Di xeex ak sa bakken bii, bu gisee ku am teraanga muy gañ-gañi, nga contrer ko. Su iñaanee, nga daggal ko ñaan, mu contrer virus boobu mu sànni naan la kii, ah, kii mi ngi lay raw, ah, diw mi ngi lay raw. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay, nga gis ku la iñaane, iñaane ba du la bëgg a xool, te yow defoo ko dara. Feebar la, ci xol lay nekk, ajuwul ci jege ak sori. Waaw, ajuwul ci jege ak sori. Nga xam ne du bëgg nga am dara, du bëgg nga mën dara, te yow defoo ko dara. Baaxul. Waaw, baaxul de. Waaw, ko defee yooyu yëpp ñu di ko bàyyi xel, parce que loolu bu nekkee ci nit, day dem ba nit ki dootul def dara te Yàlla tax. Lépp lu muy def, nan lay def ba faagaagal sama noon bii wala ki ma tuddee noon.
Waaye yàgg Yàlla seen diggante coupé na, yàgg na. Li ñuy nettali ci ñaari soxna ya doon wujje te seen diggante naqari lool ba jéggi dayoo, ba ñëpp di ko wax. Koñ bi bés bu Yàlla sàkk ñu àtte leen, bés bu Yàlla sàkk, bés bu Yàlla sàkk xeex, suba ngoon guddeeg bëccëg xuloo, suba ngoon guddeeg bëccëg, ba quartier bi yépp xam ne ñii ay noon dëgg lañu. Kenn ci ñoom bëggatul gis ca morom, ba nit ñi bu ñu xëyoon ñu ne kenn ki rey na ki ci ges, dañ naan du bett kenn. Benn bés ñu xëy rek, benn wujj wi néegam tàkk, te ma nga ca biir néeg ba di nelaw, néeg ba tàkk. Benn wujj wi séen ko néeg ba di tàkk rek, mu daw yenu paanu ndoxam sotti ci safara si, yenu war paan sotti ci safara si, daw jàpp ci loxoom dër xëcc ko mu génn, mu mucc ci safara wi. Koñ bi yépp daw daanu ci kër gi. Laa ilaa, ah waay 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 waay, lii day bett ni ñëpp. Ñii day defe woon nañ ne seen diggante ni mu ñaawee, ndeke kii kay jàppalu ko dara, kii kay nit ku baax la. Gis nga lii, ndeysaan, mag ñi ne kaay ñu profité ci occasion bi nag far ñu defaraale diggante bi nag, ñu dëj leen na ko xam nga ne lii seytaane rek moo fi jaaroon. Yow xam nga ne kii yéene na la jàmm, ñépp defe woon nañ ne yéen ñaar du ngeen mës a àndati ci àddina, ndeke kii xol bi dara nekku ci. Gis nga mi ngi nii tey, bu dul woon ak moom da nga tàkk ci néeg bi ba jeex tàkk, waaye gis nga sauvé na la, ñëw na fay safara si, xëcc la nga génn. Xam nga ni kii yéene na la jàmm. Commencé di ubbi débat, mu ne déet, moom soxna si fay safara si ne leen déet, li ngeen foog amul de, man defuma ko te Yàlla tax de. Dama dégg benn waaraatekat nee na ku dee ci lakk aljanna nga jëm, te kii yéenewu ma ko aljanna, ma xam ne bu dee ci lakk gi aljanna la jëm, moo tax ma daw fay safara si xëcc ko mu génn. Sëriñ bi lii nu mu tudd, kenn mësul gis lii. Lii mooy feebaru àddina, lii mooy feebaru àddina. Ah, diw na torox, na dee dem safara, nga am ci lan? Allahu akbar. Sëriñ Abdullah nee na yéen ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm de, ndax nii la Yàlla bindee àddina, foog am ñu ne ci safaan, mais yow moom di nga am jàmm. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, nañu yéenante jàmm, nañu yéenante jàmm te raxas xol yi, moytu iñaan, fanqul muur te du jëriñ dara. Nañu bàyyi pexe yi, nañu bàyyi yàqante bi. Bare na ku toog di wax, wallahi, te derum nit di ci wax te xamaloo ko dara, jubluwaay bi lenn rek la, dama ko bëgg a yàq. Est-ce que sa wax ji mën naa tax mu yàqu? Wax ju bare bu doon joxe cër, mbaam du yenu de, kon mbaam kenn du ko takk sareet, ndax mbaam mën naa bàyyi ñëpp di wax, waaye bu yuuxoo ñu fàtte ñëpp, waaye ku jóg yéeg ci kawam te munta féete kaw kan kenn kaw. Kon bu la dara jaral di wax ci nit ngir yàq nit, bu la ko dara jaral, bu la dara jaral Yàlla am lu mu feeñal ci jaamam nga contrer loolu, kooku nekkatul yàgg waa ji, yàgg Yàlla la. Yan ci Yàlla musal, Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Ñu ngi waaj a jeexal. Waxoon naa ne musicien bu jigéen bii Sëriñ Fàllu bu doon jege na, dama ñëw rek yem ci réseau yi ñu gis ko bis ñu bind Abiba, ñu ne kii benn musicien la woon, dafa jékki saay rek ne bàyyi na musique ñëw muuru. Nee na daawul déglu alquran, déglu naa ko mu ne daawul déglu alquran, bu daan gis alquran day mel ni dañ ko ko tere, waaye gis nga mu xëy rek buddeeku, commencé di déglu alquran, buddeeku, commencé na bàyyi na musique, commencé di muuru. Nee na nag nekkul première fois ci moom, njëkkoon na ko tànte bàyyiwaat ko, waaye maa ngi koy ñaan ngir Yàlla, ay waay ngir Yàlla, soxna si bul delluwaat ginnaaw. Soxna si, yoon wii nga jël mooy yoonu aljanna, maa ngi lay ñaan bu ci delluwaat ginnaaw mukk. Benn privilège u àddina jaru ko. Te dama dégg mu wax lu am solo, nee na jour bi mu jëlee woon décision pour bàyyi musique, jour boobu lan ñëw di ko proposer loo xam ne daanaka teraangaam dëgg ca la doon nekk. Mu ne dëgg dëgg nag seytaane may bëgg a yeew nag, te loolu mooy dëgg, parce que bi ngay waaj a génn seytaane xam ni kii maa ngi bëgg a ñàkkub élément, danaan gàññi dem leen xëpp ko alal ji ndax mu toogaat.
Heureusement fipp nga génn. Bul dellu de, bul dellu de. Àddina bii dara saxu fi, lépp day jeex. Succès yu ñàkk fayda yii, léeg-léeg nga gis jigéen mu soloo noo xam ne, mbaa mu waxee noo xam ne, da ngay xam ni kii xalaatul dara ci Yàlla. Waxuma Yàlla dafa sori, xalaatul dara ci àddina. Àddina bii feebar yu bare yi, xoolal, da ngay xëy di gis nit mu frais, yaram wi macha Allah, mu xëy rek feebar. Nga xëy rek gémmiñ gi demee côté, nga xëy rek yaram wi di ras, nga xëy rek benn côté bi daanu paralysé. Ana succès ba? Soirée ya nga daan dem dootoo ca dem de. Boîte yéen la daan invité, concert yin la daan tëggloo, ña la daan woo di la mayub xaalis, ñépp fàtte la. Dara jaru ko ci àddina. Continuer sa muuraay gii ngay jaamu Yàlla te jàng Alquran, fexe mën a liir te xam ne Yàlla sobe na la. Sa yoon wii bu mel ni yoon wu njëkk wa, te Yàlla na nga wàll say moroom, sensibiliser sa moroomu jigéen ñi. Loo mën, bul xeeb sa bopp. Sa làmmiñ Yàlla mën na ci def barke, ndax dafa am foo jaar foo xam ne ñoom ña nga fa. Ku ci musul jaar, amaan na bu leen di wax duñ ko déglu. Waaye yow mi jaar ci showbiz bi, jaar ci concert yi, jaar ci boîte yi, gis ci lu nekk, soo xëyee buddeeku, boo leen wanee ne mën naa nekk, danañ ne dëgg la. Moo tax demal nga sensibiliser sa moroomu jigéen ñi, xamal leen ne affaire bi fii la. Te yow it loo mën a sàmm nga sàmmwaat ko. Te sa yére lum gën a yaatu ngay bañ a sol yu dang, bañ a sonn ci TikTok bii, jaru ko. Soo fa demee di wax, wax fa luy jëriñ diine, parce que bàyyil xel ne da nga am phase boo bàyyi, am beneen phase boo bëgg a dem. Muuru kese kese doyul. Muuru ba pare toog ca TikTok ba naan tapote leen, ba pare di wax ay wax yu zaayire, wax yoo xam ne ku ko dégg dara du ko delloo ci diine. Loolu sa mission day fayit. Loolu bu ko nangu. Yow am nga mission, mooy dafa am foo buddi ko pour woon gaañi ne leen lii mën na nekk, dellu fa ne leen mën na nekk. Yàlla na la ci Yàlla jàppale ba nga mën ci am lu kawe sa njort. Te ñaan jigéen ñépp, Yàlla na ñu dem ba mën a def loolu. Waaye góor ña fa nekki di waddali tubéy ak di takki jaaroo ko taxawaalu, ñoom it Yàlla na ñu dem ba buddeeku ca la ñu nekk. Nit yiw rekk ko jig. Waaw, nit yiw rekk ko jig. Yàlla na ñu Yàlla defal yiw àddina ak alaxira, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ma am ci ay simili mi ngi jeex. Li may jeexale rek mooy actualité politique gu réew mi. Man balaa may ñëw wax ci politique bi, damay ñaxtu. Ngeen baal ma sax ci baatu ñaxtu bi, bàyyi naa ko. Dama am ay yu may jàllale boog, tàmbalee ko ci président de la République, tàmbalee ko ci premier ministre, tàmbalee ko ci ministre bi ñu dénk ndox mi, defe naa mooy Cheikh Tidiane Dièye, ak ministre bi ñu dénk wàllu courant. Ngir Yàlla, dimbali waat leen réew mi ci manqué ndox mi ëpp na. Yàlla xam na ko. Robinet yuy tëj ay waxtu yu bare, nit ñi bëgg a sangu, duñu am lu ñu sangoo, bëgg a yeesal njàpp, doo am loo yeesalee njàpp. Nelaw ba jóg, waxtu wi jege, nga jóg di waaj ak robinet bi ubbi rekk muy suus. Mais lii war nañ ko weesu. Man gëm naa ne Sénégal war na weesu fi courant bu coupé, robinet buy tëj. Sénégal war na ko weesu. Am nañu moyens yi, am nañu alal ji, volonté bi la ñuy xalaat, est-ce que mi ngi fi? Nan ñu dimbali Sen'Eau. Sen'Eau, wax naa ko keroog, lan mooy seen problème? Lan mooy problème mu Sen'Eau ba heure bu ko neex mu coupé ndox mi presque 24 heures? Am na bés nee naa li muy coupé daa bëri. Ma gis sama benn ami Facebook ne ma: "Oustaz, ndox mi coupé wul, daa ñëwul sax bay coupé." Te loolu mooy dëgg, parce que ku mën a toog 24 heures sa robinet ubbiwul, mais loolu dañ leen war a teg ay sanctions. Man li tax ñu bëgg a yombal contrat, contrat la ñu signé, ñu bëgg a yombal di ko violer nii comme ça. Da nga signé contrat ak nit ñi, war leen a jox ndox 60 jours, wala bu dee un mois la, 30 jours nga war leen a jox ndox. Seen facture bu tardé ñëwul, nga couper seen ndox, mooy sanctionné nga leen. Waaye léegi yow boo leen xañee ndox 24 heures, yow lan nga leen di domb, lan nga leen di dédommager?
Dama ni SDE dafa war di dàmp nit ñi ci ndox mi ni muy coupé du yoon. War nañu ndox mi bi coupé ñu dàmp nit ñi, na feeñ ci facture bi. Ku waroon a fay 15 000 nga fay 10 000. Ñoom dañ naan la ndox mi yaa ko consommé. Waaw, yaa ko consommé, mais waxtu yin la xañ ndox, mais loolu dañ laa lor, loraange googu dañ laa war a dàmp, loolu àq la. Kon li jaadu mooy coupure yu bare yi dafa war a feeñ ci facture yi, même bu dee nit ñi li ci facture bi ñoo ko consommé. Te man gëwma loolu ba léegi, ndax man système mu estima, nu ñu koy waxee, estimé di estimer, man ba léegi dàquma ko. Waxuma moo am, mais dàquma ko, ndax léegi-léeg ñu indi la loo xam ne da nga naan man lii consommé moo ko, mais comme amoo jumtukaay yoo ko mën a prouver, da nga koy fay te noppi. Waaye même bu dee nit ñee ko consommé, li nga leen punir, ñu toog ay waxtu bëgg a naan amuñu lu ñu naan, bëgg a sangu amuñu sangu, bëgg a jàpp mënuñu jàpp, dem di wër di ñaani ndox. Ma ne punir boobu da ngeen ko war a fay, ay sanction la. Sinon dañu war a teg ay sanction seen kaw. Pour man loolu état daf ci war a taxaw. Même chose que Sénélec, même chose que Sénélec. Coupure bi wàññeeku woon na, waaye léegi dafa bare, te li ngeen di couper nit ñi. Gis nga tey ki yore woyofal, gis nga sa woyofal buy waaj a jeex dañ la koy signaler, buy jeex doo am courant, dañ lay couper. Waa léegi comme yow boo fayul doo taal, nga fay jënd sa crédit ba pare, ñoom ñu couper courant bi, nga toog ay waxtu, boo dee liggéey ci courant doo liggéey. Soo waroon a am sa ventilo mu upp la, doo ko def. Mën nga nekk asthmatique, feebar, nekk ci barab yu xat, yooyu yëpp seen yoon nekku ci, amul dédommagé. Mais dee leen dàmp nit ñi. Ana ñiy xeexal àq ak yelleefu doomu aadama yi? Maître ma soxna kan dellu si woon leen boog, dellu si waat leen. Association des consommateurs xaw ma, mais wax leen ci courant beeg ndox mi. Du caagi facture bi ñëw na dañ koy fay. Loraange gi nga teg nit ñi, xañ leen courant guddig lëmm wala xañ leen courant bëccëgu lëmm, après nga ne doo leen dàmp dara, pour lan? Ni Sen'Eau war a dàmpee nit ñi ci ndox mi, waa Senelec noonu lañu war a dàmpee nit ñi ci courant bi. Gis nga bu doon buñ coupé ndox mi ñu sanctionné leen, buñ coupé courant bi ñu sanctionné leen, wallahi danañ wàññi coupure yi. Caaxaan baaxul waay. En tout cas sonal ngeen nit ñi trop. Yooyu bàyyi leen ci xel, parce que nit ñi ñaanuñu, saraxuwuñu, dañuy fay. Kon na ngeen ci góorgóorlu, waaye ñaan nguur gi tamit nañ wàññi politique politicienne bii te jubli ci jafe-jafe askan wi. Wax dëgg Yàlla, lii mooy farata. Waaye gis nga ko tey, ñëpp a ngi ca politique ba. Bu dee ci wàllu opposition ba, ñu ngay dem di jaayi seeni carte. Su dee ci wàllu mouvance présidence bi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ñoom it ña ngay créer seeni parti, di woo nit ñi pour ñu adhérer. Boobu jamono santé baa ngay grève, boobu jamono jàngalekat yaa ngi yëngal, boobu jamono courant baa ngay coupé ak ndox mi. Mais ba kañ? Ba kañ? Dëgg Yàlla, lii jëmul kër, nañ waxante dëgg. Man dama jàpp ne am réew bu ñu la ko dénkee ba noppi, lii tax nit ñi wóoluwaat la mooy liggéey. Waaye du massification de, du dem di defi débat de, du créer ay meeting de. Da ngay liggéey, ñu xam ne biñ la joxee lii nga liggéey, teg nga résultat bi fii. Baykat yi, ana seen mbir? Kan moo ko dégg? Kenn talu ko. Yéenay borom caq bi. Kiy opposé dénkuñu ko, mu am jot di defari partem, bàyyi leen ko fa te defal askan wi. Yéen su gaa yi xëyee seeni meeting, ngeen xëy ci seeni bureau. La maire Dakar daan wax, Papa Diop, kuy liggéey ak kuy wër di wax. Waaye buñ la dénk liggéey nga ba ko fa di wër di wax. Ki ñu dénkul tamit bu wëree di wax pour lu la fi jëlee, ngay wër di wax pour toog fi, doo fi toog de. Ay jëf moo la fiy téye yow. Kiñ dénkagul mën naa wax bañ dénk ko, mais kiñ dénk day jëf bañ dénkaat ko, mais du wax bañ dénkaat ko. Moo tax loolu bàyyi leen ci xel. Yàlla suturaal ñu. Politiciens kaguli yi nga xam ne ñoo ne ci këru diine ji di mbubboo diine ji ci politique bi, nañ ko bàyyi. Politiciens yi assumer leen te génne suñu xalif généraux yi ci politique bi, génne suñu këru diine yi ci politique bi, génne suñu tariqa yi ci politique bi, Te ngeen affronter seeni adversaire, te ngeen bàyyi sëriñ si ngeen di jël di leen politique yi. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy jël sëriñ bi def ko bouclier, dañuy tappaas seen adversaire ba pare jël sëriñ bi teg sa kanam. Mais loolu yépp sëriñ bi ci la bokk. Gis nga xalif général yi ngay gis nii, wallahi alazim, li nit ñi di wax nii ci rajo yi naan ñoom lañu, ñoom ñoo leen gën a xam ne li ngeen di wax dara du ci dëgg. Gëmuñu leen sax, moo tax duñ commentaire lool, doo leen gis mukk ñu commentaire ci. Ñoom xam na nan la ñuy sàmmee ndono maam yi. Politiciens yi, dem leen politique yi, wut leen programme bu convaincre nit ñi, wax discours bu baax bu cohérent nag, boo xam ne foo ko waxee nit ñi xam ni kii mën naa liggéey réew mi. Waaye man tarixa sàngam, man sëriñ sàngam, di wër di wax lu dul dëgg, bàyyi leen seen caaxaan yi. Loolu faiblesse la, loolu handicap la, mooy amoo kàttan, mënoo dem ci askan wi, yoroo programme, amoo parcours, amoo discours, nga dem di laxasu ci sëriñ si ak ci tarixa yi. Loolu mayetul dara nit ci politique. Ma wax la ko tey, nit ñaa ngi ñor xomm di yendu di fanaan ak yéen, xam liy xew lépp. Nit ñi ku ñuy falati ñoo lay déglu ba nga convaincre leen, baa nga jëf ñu gis, ñu teg dara ci sa loxo. Waaye naxa naxa yi daan am amatul de. Waaw, góorgóorlu leen, wut ay programme. Ab parti politique day am activité, parti politique day am activité, day am programme, am projet, gaaral ko nit ñi ñu yaakaar. Fàllu, maa ngi jégalu sax, jël ñaa temps bi lu bëri. Man dama wax ne dama mës a jaaxle su ma daan dégg ñu naan projet Pastef, ngeen baal ma ci tudd bi, projet Pastef, projet Pastef. Ma gis ay politiciens laa wax de, yor ay parti politique, di dem ca débat ya naan projet amul. Man loolu ba nii laa wax de, ba fii may wax daf maa def problème. D'accord naa man sama classe gi naan projet amul, mais ab politicien bu yor parti politique bu mën a nangu ne ab parti politique mën naa exister te amul ab projet bu mu liggéeyee, non, man nag dama jaaxle. Pour man li gën a terre à terre, li gën a terre à terre ci ab parti politique mooy mu am projet. Mais ku amul projet, looy laajee réew mi? Est-ce que xel mën naa nangu diwa ngi laaj réew mi te amul projet? Léegi bu amee parti bu wax ne am naa projet, yow nga yore parti ne amul projet, mais day teg leneen yow amoo projet, parce que boo amoon projet da nga naan mais loolu jarul wax. Kan moo am parti te amul projet? Wallahi am na ñu am parti te amul projet. Ma wax la ko nag, am na ñoo xam ne parti këyit dong la ñu am, aw këyit. Dem nañ ministre de l'Intérieur, lijjanti nañ ba yorub récépissé, dugal ko seen biir saak ak liif laa wax de, fanaanul ci seen bopp yi. Ngunu ganaar nuñ koy tabaxee xamuñu ko. Ñoom ñëpp a ngi ci 300 parti politique yi ak yu tegal sax. Lii dong nga tax. Mais ab parti politique moom dafa war a am ab programme bu leer naññ, di ko gaaral askan wi fu mu toll. Loolu mooy dëgg. Te ngeen génne ci loxo sëriñ si nag. Ah, yabaate gi ëpp na. Buñ ne passeport diplomate, ñu ne sëriñ si. Waa lu tax ñu tudd passeport diplomate ñu ne sëriñ si? Ñaata ñaata ay wëndëng, ay taxawaalukat yu tekkiwul dara, ne ci lu xaraam laa wax de, ñu di leen jox ay passeport diplomate, ñuy wër ci àddina bi fu leen neex te kenn tudd leen. Lu tax ñuy tudd passeport diplomate sëriñ si? Loolu lan la? Pourquoi? Waaw, léegi sëriñ si nañ leen joxaat passeport yi. Pourquoi am na ñu ñuy jox passeport te kenn tudd leen, te ay taxawaalukat lañ? Lu bon loo xalaat ñi ngi koy def. Man wax naa, am na loo xam ne duma ci sori sax, ndax nag am na ñu ko mën a waxal seen bopp, mooy waa Touba. Dañu moytu politique sëriñ si, donte loolu xew na Tiwaawan, xew na Touba, xew na Tiwaawan, xew na Kaolack, xew na Taaleen, xew na Medina Gunaas. Ay nit yu bëgg politique te amuñ courage su futteeku dem ca terrain ba, ñu fas yéene gàddu kër gi dem politiquee ko. Loolu nag ay caaxaan la. Loolu moom ger dëgg la, yal ci Yàlla musal. Waaw, loolu trafiquant de personnalité la, parce que li ngay woote ak li nga teg ci penc mi du benn. Kon sëñ Fall, nañ teg foofu sunu baaraam, jël nañ ci waxtu wi sax lu xaw a takku, jox leen ab daje semaine bii di ñëw incha Allah. Ah, màggal gi nag lay tombeel, Yàlla ñu Yàlla may ñu màggal ci jàmm, màggal gu kawe njort, màggal goo xam ne incha Allahu taala benn bakkan du ci rot.
Benn gaañ-gaañ du ci am, te xéewal yi dina yokk, teraanga yi dina yokk, jaamu Yàlla gi dina yokk, wérgu yaram gi dina yokk, fan yi yokk, lépp luy yiw yokk, waaye lépp luy safaan gën a dellu ginnaaw. Yàlla defal ñu nawet bu barkeel nag, ndox mu bare lool, ba pare ñor, ba pare am barke. Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf Sëriñ Fallou, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alif.